Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jógee si loolu, dañuy ñëw rek waxtaan ak li nga xamante ne mooy sa diggante, mën naa ne sax sa papa la wala sa nijaay, muy kii di Mame Ngor Diazaka. Ah, léegi looy ree?
Non, moom bëggatuma dugg ci di wax ci kooku quoi.
La moo tax ngay ree?
Non, dama bëgg a duggatul. Loo wax sa papa?
Waaw.
Non.
Du sa papa?
Non, déedéet.
Lu tax?
Maam Ngor fu ma mënumaa jur.
Mënu laa jur?
Fan lay jaar ba jur ma?
Ah.
Man kay maay papaam bu ndee xool.
Déet, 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 yow bu fekkente moom mënu laa jur, kon yow tamit nag ngay mën a nang koy mën a juree?
Maay papaam ci zaahir.
Léegi si baatin nag?
Lépp maay papaam.
Ah, délégué, tamit nag li nga wax garaaw na de.
Ah, maay papaam, sama mag la toppoon di ko jaamu di, kon man papaam la.
Mais attends, kan la doon jaamu?
Cheikh Waaw.
Amar. Nan la ko doon jaamu tamit?
Jaamu rek, xam nga nit, yow xam nga jigéen sénégalais bu nit yoree xaalis ni ñu lay toppee.
Ah, mais moom Macha Allah, moom mu ngi sant Yàlla.
Ak i nitam. Sant.
Waykat la, am na lu muy am, mu ngi Tëngéej, ah, yor fa ay këram, mun nañoo wax.
Ah, ndeysaan. Yàlla na ko ci Yàlla taxaw barkeel.
La moo tax nga koy yàq yéen kii yu métti na dañuy dégg parfois seen vidéo, sa yenn vidéo yi.
Non, yàqu ma ko dara. Non, dafa xam nga man li mu gën a metti mooy Maam Góor. Bëggatuma woon wax ci sax ci ay affaire Maam Góor lii lii. Mais le fait que nga bàyyi ba nit ki dugg kaso, nga yéene ko lu bon, di wax ci moom lu ñaaw ci internet bi.
Yow.
Man la doon wax loolu. Yaakaar naa Sénégal la ko doon wax at xawma fan. Affaire bi touché ma. Nga xam ni kii kaso bi ma nekk sax yéene na ma ko.
Yow yaa sentir loolu. Xam nga wax tamit bal la rek.
Non, dama ni bi ma duggee ci kaso bi, man may seetaan interview yi mu doon def, di yàq sama der man bi ma tudd. Comme xam nga. Di wax lu ñaaw ci man. Ba pare ne ma ngi nii daf maa xëy tooj ba grand suba ñu jàpp ko. Ku ndeyam xaw ma lan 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 wax wax yu doy waar. Ma xam ne kii kaso bi ma nekk yéene na ma ko. Te ku la yéene kaso ku nekk bu yoree paaka rey la. Te loolu moom waroon naa jomma wax loolu. Ndax bu xamee ne rek man na Cheikh Amar ñoo bokk, war na jomma wax yooyu moom. War na ci xool Cheikh Amar. Amaana sax xamaluma dara, man maa ko xamal. Ndax xamaluma dara, xamuma ma ñàkk fayda, xamewuma wax lu bon, xamewuma def lu bon. Xam nga suñ ko daan duma, su ko garde corps Cheikh Amar yi daan duma, su ma fa daan fekk may intervenir ñaan.
Duma mel ni mi.
Duma ci boppam.
Da daan ñëw kon si biir kër gi ñu ko doon toroxal wala?
To duma du dugg, du gis grand bi mu dem. Yooyu yëpp sama kanam la woon. Donc man li ma ko xamal bëri na, mais du ma fi nekk di détail ci yooyu. Xam lu mu war a def chaque jour ma wax ko, na concentré wu ci wayu doomam bu góor bi nga xam ne moom mi ngi way.
Talla Diazaka.
Mu concentré wu ci moom, jàppale ko. Comprendre nga? Moom mu dem jaamu ji Yàlla. Lépp lu mu defoon ci lu bon, mu jaamu Yàlla, Yàlla jégal ko ko.
Mais yow baal nga ko jamono ji?
Non, aw ma problème, man baal naa ko, man taalibe Serigne Saliou laa. Dama topp kenn dara. Xam jami xal walaa ji rek la ñuy dund.
Mbadou.
Waaw.
Non, dégg naa sa wax, li mu la doon amoo woon ak moom problème, mais li nga nekk ci kaso bi après mu la doon wax wax yi ñaaw, loolu moo la yëngal. Moo tàngal sa deret.
Loolu ma yëngal parce que dama toogoon ay journalistes ñu posé ma question, laaj ma ci ñoom, ma ne leen Maam Góor, ma ne leen amul kenn koo xamante ne nii que yaa ngi daan way Cheikh Amar. Tey nga am kóllëre boobu di ko way ba léegi, ku dul mel ni Wally Seck.
Wally Seck.
Waaw.
Loolu aussi gis nañ ne suñu grand frère, macha Allah, di suñu mentor DJ Boubs waxoon na ko.
Waaw.
Mu toog ne kenn wayatul Cheikh Amar, ma mbir mi nekk def kii flamme si li nga xamante ne mooy dëkk bi. Ku ci nekk naan wax na dëgg, wax na dëgg.
Dëkk bi,
Loolu ba nga ko yëgee yow, lan la la def?
Waaw, seetaan naa ko, mu nekk loo xamante ne ni que lu rafet, lu wax lu leer la wax tamit. Waaye am na ku mu dendaloon di waxtaan loolu. Kooku tey li dal Cheikh Amar, kooku yéene na ko, parce que soo dégloo ay waxam.
Lu tax nga wax loolu?
Boo dégloo kooku ay waxam rek, da ngay sentir ni kii Cheikh Amar neexu ko.
Tamit nag. Mais est-ce que tey jii tamit, délégué, bu fekkente ne nit ki day wax, nga jàpp yow sa xalaat que ni li ma jàpp ne loolu la.
Nga wax. Wax bu neex rek neex naa dégg. Waaye bu amee yenn façon yi rek, war ngaa xam ne lii yaa
Mais tey man mun naa wax dara si yow te fekk ne yow ni nga ko jàppee amaana nekkul intention boobu.
DJ Boubs li mu wax lu rafet la. Donc waykat yi wayatun Cheikh Amar, mais Wally mi ngi way Cheikh Amar ba ci Gambie bii mujj bii ak Diourbel bi mu demoon bii passé, ma ngi koy way. Kon xam nga ne ma ngi way Cheikh Amar ba léegi. Te fu mu tuddee Serigne Saliou teg ci Cheikh Amar. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xaw ma.
Mais Wally Seck man gis naa ne moo ngi koy way ba léegi. DJ Boubsou nag moom am na droit wax loolu, d'accord. Gars yi dañ daan génne chaque jour, chaque une semaine ñu génne benn CD way ci Cheikh Amar, nangam ak nangam ak nangam. Defatuñu ko. Xam nga. Parce que Cheikh Amar dafa tawat, nekk te toog jàpp ñàmburam di faju. Waaye nag buñ jàppee ne la fi nekkoon dafee nekkul, ñu ngi nax seen bopp.
D'accord, donc da ngaa jàpp ne dañoo foog ne jamono ji li mu amoon yëpp xëpp na ko si li muy fajo, donc xaalis bañ ba mu daan joxe. Dem su woyee tam ñoom duñ ci am rendement.
Loolu noonu la demee.
Noonu doon nga ko gisee.
Loolu la sax.
Ndeysaan.
Waaye la fi nekkoon mu ngi fi ba léegi.
Mu ngi fi ba tey.
Ci kanam la ñu comprendre.
Dara changé wul.
Dara changé wul.
Yow daal dafa mel ni yàqamti nga mu gën a gaaw jóg si jàmm ak salaam.
Ah, noonu daal moom instant la dinañ tëj seen gémmiñ.
Mais ñi ñi tamit, est-ce que ne ñi ñaa ngi ko ne di ko seet si ba tey wala?
Non, xam nga Cheikh Amar moom ndeysaan lu baax rek moo ko sonal. Baax moo ko sonal parce que bërki démb la woon anniversaire am. Gis nga vidéo bi ko Waly defaral, mu nekk vidéo bu rafet. Bi mu ko gisee moom ci boppam daf maa woo. Kontaan loolu ci vidéo bi ko Waly defal. Mu xam ne kii doomam la te yëg na ko. Comme xam nga muy nit koo xam ne baax rek moo ko sonal. Cheikh Amar lu mu am bokk ko jaam ñi. Sénégal yëpp xam nañ li may wax. Waaye dafa am ay kilifa diine yoo xam ne ñu ngi Tuubaa gii di ma dégg. Dañ koo seetaan.
Dañ ko seetaan.
Seetaan.
Te taxawoon na leen.
Taxawu na woon na leen. Ñii oto bu oto yu seer la leen doon jëndal. Te ay sobam bii sax am na ñu naan Mbàkke Mbàkke yi génn ci, dëgg la. Am na ñoo xam ne seetuñu ci.
Mais est-ce que tamit du ndogalu suñu borom rek?
Ndogal la, dëgg la, ndogal la.
xam nga Sénégalais aussi.
Mais Jaam bi day sabablu suñu borom fekk si ko ci. Am déet? Jaam bi day sabablu suñu borom fekk si ko ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu la rek.
Mais tamit xam nga tamit neexul ci xol nga ne diw ñii kat jàpp nañ ne ñoom ñoo si laale.
Cheikh Amar day li mu defal Mbàkke Mbàkke yi nekk Touba, suñ ko gestuwaatoon, yaakaar naa ne du agsi fii. Tey Kenn du toog sax di yàq deram naan ay tànk ba dagg nañ ko, déedéet.
Du agsi. Doy na waar vraiment. Ba tey ñu nekk ci waxtaan bi, waaye rek balaa ñoo génne ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Amar, macha Allah, ba mu defee choc bi itam gis nañ yaa ngi doon wax naan bu góor si di si wax ci mbirum kii di Mame Gor, mais génnoon na am benn sortie bu ndaw bu mu wax di ko masaw aussi.
Kan la?
Mame Gor Diazaka.
Loolu 2009 2019 la. Waaw, loolu 2019 la. Xam nga temps yooyu boobu Cheikh Amar ma ngi doog a def kii. Waaw, 2019 la.
Léegi masaw boobu nag?
Non, loolu moom ay masawu dóor yooyu noonu. Ñun doxuñu ci.
Ah.
Non, yooyu doxuñu ci, ay dóor la rek.
Ay dóor la.
Waaw.
Waaye saa waay, est-ce que yëg nga ni moom itam damay sànq maa ngi koy junj ci début bi, nee naa campagne électorale yi ñëw na, artistes yu bari ñu ngi nekk ci mbir mi di ci yëngatu, am ku ci nekk ak ki ngay faral. Ñi nga xamante ne ay artistes yi politique laay wax, parce que am na artistes yoo xam du ñu politique, nekk ñu ci loolu. Mame Gor Diazaka dafa bëgg jël maire Tëngéej.
Ma mairie fan?
Tëngéej.
Ndeysaan.
Candidat la de bu potentiel nag.
Te joxe na 15 millions yëpp.
Waaw, joxe na caution ba mat.
Man de ki ko jox xaalis mu joxe rek mën a yàq xaalis.
Ah, léegi lan moo tax nit war a yëkkati xaalis di ko jox, moom mënu kaa jox boppam?
Non, damaa xam ne 15 millions yooyu amoon na fu mu ko doon yóbbu wala mu jox ko keneen.
Ah.
Waaye koo xam ne mënul sax gagner chef de quartier.
Ah, léegi mais moom Tëngéej boo fa ñëwee, loo koo wax ñu ne la Mame Gor Diazaka.
Da lay jox mu naan ak mairie. Ay teg sa bët.
Ah, bien sûr.
Teg nga ci sa bët.
Mais ñun ay journaliste lañ, dañuy dem. Boo duggee cité Diazaka, foo dugg ñu ne la Mame Gor.
Def leen micro trottoir ngeen dem Tëngéej. Bu ngeen amee 10 yoo xam ne ànd nañoon moom. Man naa ma télé bi ñu fi nekk ñëpp ma fay leen 2 mois bi.
Yaa sañ lool.
Maa la wax loolu.
Ay ca sama réalisateur nee na dinañ dem, Aliou.
Waaw.
Aliou, léegi da ngay jàpp jour rek.
Waaw.
Dinañ dem.
Tëngéej doofu ñu nag, Tëngéej ay noobu la fa dëkk.
Non, suba incha Allah, suba dimanche la.
Waaw.
Gars yi dañuy noppalu fii. Donc ñun dimanche dañuy dem dugg foofu. Ñu xool.
Tëngéej ay noobu la fa dëkk.
Ay noobu la fa dëkk.
Tëngéej
Ah, mais tamit mën nañ jël parce que moom politicien la déjà ah.
Yow mënoo di nekk temps yi ngay nekk di def buzz di way normal. Gëstuwoo Tëngéej. Bàyyi ba affaire yi kale. Nga ne da ngay demaat Tëngéej xool loo fa.
Ah, ku la ne dafa kale, moom mu ngi nii di def business am.
Non.
Ah, di tabax ay këram, macha Allah, doomam mu ngi nii di dugg si showbiz bi fi def ay mbir yu am solo, Talla Diazaka.
Waaw, kooku jàmbaar la moom, macha Allah. Ma ne boy bi jàmbaar la de.
Te sa frère la.
Waaw, sama frère la. Sama sët la quoi.
Sa sët la.
Yeah.
Te gis nga vidéo bu munti dugal léegi, même pas un mois dafay am ay 100 000 et quelques vues, donc mu ngi proposé dégg nga déjà.
Non, moom Li ma koy conseillé mooy na gëm boppam, topp ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ko mag te jiitu ko.
Ah.
Comme xam nga. Te bañ di dugg ci ay détails. Bañ di def ay Wut ay morom fii yooyu noonu, déedéet, na focus li muy def rek.
Liggéey li muy liggéey.
Liggéey li muy liggéey.
Lii fii rek la am, moom rek a sañ lii. Kii tey invité bu doy waar laa am. Lii la sañ, day sànni xeer papa ji, mais doom ji macha Allah, gars yi ndam la. Ah, yow moom yaa ngi noonu.
Dafa bëgg Waali moo tax.
Daa bëgg Waali, loolu moom ñun ñi ñëpp teg nañ ci seen bët. Te yow ku bëgg Waali rek bëgg nga ko.
Maa la wax loolu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.